Mais moom nu mu mujjee?
Dañuy jaale.
Tunkara.
Tunkara ma nga fa ba léegi.
Waaw.
Ma nga fa ba léegi te mi ngi ànd ak maître
El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf, waaw.
Ma nga fa ba léegi. Maintenant, liñ ko convoqué, c'est liñ ko convoqué mooy benn déclaration mu def par rapport ak criminalisation homosexualité.
Homosexualité.
Mu ne que Assemblée nationale dafa rejeter le projet de loi.
Te pourtant nag wax fi nag Tunkara dafa lu.
Li mu wax, Aïssatou. Règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko wax.
Kese.
Article 60 alinéa 5.
5.
Moom moo ko wax. Xam nga lu tax? Projet de loi contre criminalisation de l'homosexualité, 14e législature la dugg. Amy Ndiaye ñii bi moo ko déposé woon ak Cheikh Bara Dolly. Yaa ngi di fàttali.
Mooy ci 14e bi.
14e, vers la fin.
Ah, boobu la, kon boobu la.
Boobu la. Session boobu ñu tëjee, ñu dissoudre Assemblée nationale. Période boobu la loi bi dugg.
Loi bi dugg.
Donc def na benn session. Deuxième session bi mooy session bii ñu def session extraordinaire bii ñu ubbi octobre, tëj ko fin d'année ñu ubbi te maanaam ñaari session am na fi te étudier wuñu, examiner wuñu loi bi.
Loi bi.
Waaw, su ñu nekkee ñaari session jàll na te étudier te examiner wuñu loi bi. Aïssatou. Lan la texte yi wax?
Léegi xoolee lu ma dugal.
Texte yi, li mu wax dafa leer.
Waaw, lu ñu wax texte yi?
Texte yi dafa ne: article 60 alinéa 5 du règlement intérieur de la dispose: les propositions de loi doivent être examinées par l'Assemblée nationale lors de la session en cours de laquelle elles ont été déposées. Mooy maanaam projet de loi criminalité bii ñu déposé Assemblée nationale, dañ ko war a saytu période bi mu duggee, ci session boobu mu duggee. Mi ngi dugg vers la session 2024 la dugg. 14e législature. Session 2024. Examiné wuñu ko. Pourquoi xooluñu ko? Ñoom layal nañ ko parce que nee nañ boobu amuñu woon majorité à l'Assemblée nationale. Léegi session bu bees ubbeeku na.
Ñoom ñu am kii.
Ñoom ñu am majorité. Mooy session bii jeex, di waaj a jeex nii, bu nekk en cours nii. Te be te jeex. Mu ne au plus tard ou au plus tard lors de la session ordinaire suivante. Waxul session extraordinaire de. Session ordinaire suivante. La session ordinaire suivante mooy session bii ñu nekk te mu jeex tàkk, ba ñu ubbi ci session extraordinaire. Session ordinaire bii ñu nekk mooy ci début 15e législature bi. Defuñu ci, étudier wuñu ci loi boobu, nga examiner wuñu loi boobu nga moo tax booy buy wax wax yi mbirum borom ñaari tur pour criminaliser ko.
Borom ñaari tur yi.
Waaw, ñaari session jàll na. Assemblée nationale étudier, examiner wu ko. Loolu lan la?
Te loi bi dafa wax ne bu ñaari session jàllee te examiné wuñu ko, Rejeté.
Mooy lan? Mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu lu muy tekki mooy da ngaa rejeter loi bi. Dafa nekk un rejet tacite de la loi.
Ah, loolu Tunkara doon expliqué.
Loolu la Tunkara wax. Dafa sukkandiku ci article 60 alinéa 5 pour wax ni rejeté nañ ko.
Waaw, moom kay dafa doon expliqué.
Dafa expliquer.
Waaw.
Est-ce que tu comprends?
Mais xam nga tim boo xoolee vidéo bi.
Ah, partie bi ñu ko jëlee.
Partie bi ñu ko jëlee. Invité bi.
Mais ñoom noonu la ñuy def.
Hmm?
Ñoom noonu la ñuy def.
Invité bi. Moo ni information bi ma jotee ci Tunkara.
Waaw, joxoo ma, waaw, yow yaa ma ko jox.
Boo xoolee vidéo bi ni mu demee.
Ah, boobu
Waaw, ba ko waa ji wax, mu ne ko: ah, information bi yaa ma ko jox.
Dañu ko information bi ma jotee.
Invité moo ko ne information bi yaa Waaw.
Invité bi moo ne yëmul sax ci yaa nga ma ko jox. Daf ni ko bi ma jëlee ci yow ba pare, doo ko continuer diaboliser. Maanaam doo ko continuer débat ci loi bi ak vote gi ñu criminaliser, gi ñu waroon criminaliser ngóor jigéen. Wane ni lii sénégalais yëgaguñ ko. Buñ ko yëgee war nañu génn wax, et cetera.
Effectivement yëguñ ko.
Te effectivement xam naa loolu moo garaawal mbir mi, parce que Tunkara lii Adama expliqué nii, bu doon ci noonu la ko expliqué, woote du ci am, mais daf ko dog.
Régie.
Invité bee tax.
Xoolee suñu micro, son volume bi te bu mu saturé nag, dégg nga.
Tunkara, invité bee tax Expliqué wut parce que dafa am invité.
Maam su baaxee nga wax ñu ko.
Léegi
Ah, dafa am gan.
Régie, taal leen beneen kii bi.
nag dafa am gan. Léegi gan googu mu am, moom la doon Moom la doon jox information bi pour moom mu xuusandi ci.
Waaw, surveiller leen. Ah, kon moom Tunkara Si interpellation invité am la doon wax pour mën a clarifier.
Non, dafa wax dafa partager l'information avec l'invité.
Non. Ak invité bi, pour invité bi def analyse am.
Def analyse.
Ok.
Léegi nag loolu ci lañ ko woo.
Mais vraiment ça.
Question, parce que question loon posé.
Maintenant man Man je suis allé plus loin parce que démb waxtaan naa ak Ababacar Mboup.
Sénégal daal vraiment. Waaw, Ababacar mooy kan? Mooy même sàmm.
Sàmm jikko yi.
Ok.
Sur cette affaire.
Léegi moom mu wax moom.
Bañ ci waxtaanee, mu ne ma effectivement y a un rejet tacite de la loi.
Ababacar Mboup.
Selon l'article 60 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, alinéa 5.
Ababacar Mboup.
Mu ne li xew Assemblée nationale ci loi sur la criminalité, c'est un rejet tacite. D'ailleurs moom ci wàllu boppam mi ngi préparé beneen loi pour ut député bu mu ko jox.
Moom kii.
Moom Ababacar Mboup mi ngi préparé beneen loi parce que li dafa jàpp ni moom, ñun ñëpp ñoo ko jàpp sax, lu tax gars yi examiné wuñu loi bi, c'est parce que loi bi dafa jóge ci
Ci ñee.
Ci ñee.
Waaw.
Ci Amy Ndiaye Gniby bi, waa APR ak yooyu, comme ni ñu defoon loi inter pour Thierno Alassane Sall bi.
Kii bi mooy bu mu demoon ci kii bi.
Ci amnistie bi. Xam nga Thierno Alassane Sall déposé woon na loi ci amnistie.
Ñu buux ko dem def interprété.
ñu Ñu buux ko dem interpréter parce que dañoo bëgg ñoom ñu nekk les initiateurs de la loi.
Buuxaat leen.
Ñoom ñu buuxu ñu leen sax, dañ leen talaata.
Dañ leen mbéj.
Waaw, du dëgg. Donc dañoo bëgg nekk ñoom les initiateurs de la loi. Ba mu waxtaanee ak Ababacar Mboup, mu ne mi ngi préparé loi. Ma ne ko fexeel ba am un député de Pastef Boo xamante ni moo lay porteel loi bi.
bu ci nekk.
Su ko yóbbu, su ko demee, su jógee ci waa Pastef, peut-être ñoom dinañ nangu examiner loi bi. Mais tant que demewul noonu, dinañ am jafe-jafe parce que ñoom dañuy bëgg nekk initiateur de la loi.
Mais li Li Ababacar Mboup bëgg. Karim Xrum Xax doon na ko tenté. Ba waxoon na Guy Marius Sagna. Fii la ko doon expliqué.
Waaw.
Waxoon na Guy Marius Sagna. Après mu koy waat jotatu ko. Wax ak Bara Ndiaye. Après mu koy waat jotatu ko.
Loolu wax na ko.
Yow li expliqué nii. Abdou Karim Xrum Xax moo ko njëkk a tenté.
Dëgg la.
Nee na woo na ci Guy Marius Sagna ba wax ceeg moom ba mu ni ko, ba mu joxanteeg moom rendez-vous. Finalement mënu ko jotaat. Bara Ndiaye même chose.
Te dafa après sax kii la ko mujjee jox, ah, Thierno Alassane Sall la ko mujjee jox.
Voilà.
Thierno Alassane Sall.
Loi boobu sax mu tàbbi ci loxo Thierno Alassane Sall.
Xam naa daal il a ëpp na daal. Léegi daal.
Kon.
Mais daal xam naa ne suñ ko def garde à vue tamit, il sera poursuivi pour diffusion de fausses nouvelles. Mooy li ñu tàmm di def toppee gars yi. Mais nag ngal la bu ñu ko yóbbu instruction. Parce que nag suñu xarit bu bees bi, xaritu Aïssatou bu bees bi, demul instruction, suba lañ koy àtte.
Bugaar.
Bugaar.
Mais Bugaar moom gis naa Bugaar ak Duudu waa Pastef ñi ngi xataraayu. Nee nañ Bugaar lu rëy lu mu wax. Dégg nga, nee Bugaar yu fort yi mu wax. Dégg nga, Bugaar ñu koy yóbbu flagrant délit, dañ ko doon yóbbu instruction.
Waaw, mais est-ce que Xam nga tax yóbbu, est-ce que ñoom suñ ko, est-ce que parce que ku bëgg mu leer li Bugaar wax mu leer, yaay yóbbu Bugaar instruction.
ña ngay jooy di xataraayu di rey seen bopp. Waaw.
Parce que Bugaar li mu wax dañ ko war a leeral. Donc soo yóbboo Bugaar instruction, di nga leeral li mu wax.
Dëgg la.
Xool ndax am na wala amul.
Dëgg la.
Parce que soo toppee nit diffusion de fausse nouvelle, di nga dem xooli la bonne nouvelle.
Dëgg dëgg.
Pour xool ndax nouvelle bi mu joxe, elle est fausse ou pas. Mais yow yóbbuwoo Bugaar instruction, bëgg ko toppee diffusion de fausse nouvelle.
Mais nee naa la, gis nga Bugaar sax, xam nga man Bugaar wax dëgg fa Yàlla, man lu tax mu neex ma mooy Il est courageux, merci beaucoup.
Il est courageux daal.
Nañ ko nangul nag.
Waaye
ndax Bugaar Jamono ji nga xam ne.
de.
Waaye daa écarté.
Daa
Écarté.
Nu mu écarté?
Lu mu écarté noonu?
Benn tànk ci biir Jomaay, benn tànk ci mbedd mi.
Benn tànk ci mbedd bi comme.
Benn tànk la jox président Jomaay, benn tànk mu jox ko waa mbedd mi, mu jox ñu ko ñun.
Waaw.
Te bi mu joxe benn tànk pare fee la xool.
Waaw.
Ah.
Doo lu baax.
Fu mu xool ci Jomaay?
Jomaay la xool.
Jomaay la xool.
Ñun daanaka ñun dañ def buñ ko soxlaa ko parce que rek mu gestu nu ñu wax ko li ñu Ay bëtam fee.
Mu voilà. Parce que xam nga dama.
Bugaar mii dina génn xeex wala mu dugg noppi.
Waaw, mais xam nga au moins.
Non, mais au moins il a le courage de défendre.
Au moins voilà, xam nga xam nga xam nga jamono ji nga xam ne.
De se battre.
Waaw, ma ngay défendre Jomaay, d'accord. Ñun nag défendre uñ Jomaay, défendre uñ benn politicien, ñun peuple bi la ñuy défendre.
Waaw,
Dëgg la.
Da ngay génn défendre peuple bi.
Waaw, ñun moom Voilà.
Baa nga des ci biir politiciens yi défendre leen.
Waaw, xam nga, mais xam nga sa Bugaar suñu différence ak moom mooy Bugaar day politique, ñu politique ñu. À part yow. Bugaar moom day politique. Mais man mi nga xam ne vraiment seytaane bu ko assumé laa. Wax dëgg fa Yàlla, man ku génn di songu Ousou Pastel, wax dëgg fa Yàlla, immédiatement dama lay bëgg.
Tey de moom dinaa song Jomaay moom.
Waaw, amul problème. Boo songee Jomaay, man duma défenseur u Jomaay.
Waxuma la yaay défenseur bi.
Jomaay, man kañ laa koy défendre? Mooy bu ko waa Pastel songee, man ma jóg défendre. Ndax man Pastel Pastel ku xeex ak moom ma jàppale la.
sonal ko. Dëgg la.
Pastel ku ñu xeex ma jàppale ko.
Dëgg la.
Du ma àtte ku tooñ, du ma laajte ku tooñ ak ku tooñul.
Da ngay dóor ba pare.
Damay dóor ba pare, ci suuf ma doo ko laajte ku tooñ. Donc Bougar noonu fi mu nag, vraiment j'espère que Tunkara dinañ am, bien que j'ai pas beaucoup d'espoir. Ndax Tunkara dañ ko yàgg wër.
Waaw.
Tunkara. Tunkara moo ñun ñii ñoo bokkandoo ci avis de recherche.
Ni ñuy wëree ñëpp rek.
Ni ñu wëree ñëpp lañ ko yàgg wër. Te xamuñu problème mooy gis nga.